Yow mii di bëgg seetaan vidéo bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Ngir loolu am, dangay bës fii ñu bind abonné. Boo noppee nga teg ci cloche notification bi, daal di bës j'aime ngir ngeen mën a am bépp vidéo bi ñu dugal fii ci 3S TV officiel Sénégal.
Bis bu ma defee njombe, je ne demanderai jamais ngeen défendre ma, parce que ñun diine gi ñu gëm muy islam, yonent bi dafa ne sa mbokk da nga koy jàppale bu tooñee ak buñ ko tooñee. Ñu ne ko: ah, ñun de xam nañ buñ ko tooñee nu ñuy def, dañuy taxaw xeex, xeex ak xeexle ko. Waaye bu dee moo tooñee, nu ñuy def? Mu ne da ngeen di jàpp loo xam ne ko: sëñ bi, yaa tooñ, demal ñaan njéggal.
Asalaamaaleykum sama gars yi, man la général Kayz foofu. Dama ñëwoon pour def direct ak yéen par rapport ak Mollah Morgun, manipulation bi mu nekkee. Sama gars yi, Mollah Morgun lu mu fi wax, wax naa leen ko ci direct. Nee naa leen bientôt dinañ génne ay vidéo, parce que fay nañ xaalis bu dul jeex, des centaines de millions, pour ñu mën a am montage boo xam ne sénégalais buñ ko gisee ñëpp dinañ ne lii Ousmane Sonko la. Loolu wax nañ leen ko bien avant Mollah di jëf lu di def li muy def nii. Waaye Mollah bu defee lii, ñun amuñu ci surprise, parce que Mollah ci combat bi la ñu fekk ñëw di ko mënee façon boo xamante ni moom mooy décrédibiliser ñëpp. Moom kese moo crédible, keneen kuy joxe information sénégalais waruñu koo déglu. Mu am ci waa Pastef ñi nga xamante ni manipuler la leen ba ñoom tamit ñu gëm ni moom mooy waaja, ci moom lañu war a am confiance, pas ci keneen. Tey mu wor leen, ñu bëgg a jël ñeneen boole leen ci même cas que Mollah, naan activiste yëpp a yem. Ñun bu ñuy dugg ci xeex bi, ci métro yi lañ ko commencé, xamuñu woon kuy Ousmane Sonko, dem di waxal tubaab yi yoo xamante ni pour défendre Afrique la. Donc boo leen di wax ci ay nit, bu leen jël ñëpp boole leen ci même cadre, parce que simplement kenn dafa wor, kenn dafa trahir. Mollah Morgun dafa nekk koo xam ne dans ce combat là apportam gënul signifiant que ñi nga xam ne ñu ngi koy mener depuis 2017, 2018 ba tey 2023. Donc combat bi dafa yàgg te kenn mënu koo yàq. Mollah Morgun, bu dee xaalis moo ko intéressé, mu jël ci xaalis bi, c'est son choix, na jël ci xaalis bi, il n'y a aucun problème. Waaye ñun ñi suñu détermination, trahison Mollah waru ci wàññi dara. Soyons déterminés, soyons convaincus, soyons sûrs que victoire bi suñu côté la nekk. Mollah dañ koy yónni ci benn mission boo xam ne rumeuru TER bi, fallait que mu am ku koy fay, créer beneen problème buy tax sénégalais yépp fàtte rumeuru TER bi, parce que contexte bi dafa important. Contexte bu mu génnee wax tax na ba détourné at ñëpp détourné seen attention ci affaire vidéo ak audio, alors que ñu ngi nekkoon ci TER bi nga xamante ni defal nañu ci révélation bu scandaleuse. Donc actuellement kenn waxu ci. Ba pare lu mu wax ni am na ay audio, na Ousmane Sonko génn wax, mais c'est le cadet de notre souci. Ñoom bu fekkee am nañu élément boo xam ne dañ ko war a joxe, lan moo tax ñu jaar ci Mollah Morgun? Mollah Morgun nekk seen porte-parole. Ñoom xam nañ am nañ ay nit ñu leen di waxal, am nañ ay influenceurs yu ñuy fay. Normalement bu dee Mollah Morgun bokkul ci complot bi nga xam ne ñoom léegi loolu lañ bëgg a organiser, Mollah Morgun dina leen ne jaar leen ci seen ay nit ngeen publier ko. Ginnaaw am ngeen ay preuve, publier leen ko, sénégalais yépp jot ci. Sénégalais buñ ci jotee, après ñun dinañ ko analyser ak suñu ay nit, ñu décortiquer ko, jox sénégalais information ci liñ ci war a xam. Waaye Mollah Morgun mooy génn annoncé, parce que waa Pastef yépp moom la ñuy déglu, sénégalais yu bari moom la ñuy déglu. Pour que affaire bi gën a am buzz, il faut que ñu jaarale ko ci moom. Kenn du fi dofa, sama gars yi, restez concentré. Bëggee naa leen kay foofu.
Sama gars yi, dama bëggoon ñu taxaw seetlu quoi sur le cas Mollah Morgun, parce que démb ba mu defee live ba pare, réaction yi bari na. Patriotes yi am na lu leen metti, bett lu ñu bari, on comprend quoi. Mais sérieusement, est-ce que vous trouvez que Mollah nu mu réactionné logique la quoi? Man personnellement, je me dis que ne am na lenn loo xamante ne ñun xamuñu ko, am na lu làqu si suuf quoi. Parce que man gëwma ne personnellement Mollah dina jaay combat bi quoi, non. Parce que Mollah fu mu jëlee combat bi, il a apporté beaucoup de choses ci combat bi quoi. Mais changement mu def à 360 degrés dafa bett ñëpp. Man personnellement, man démb nelawuma. Du question dama gëm ay vidéo bi muy wax wala audio yi, non. Mais xalaatuma lii ci Mollah, mus ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Te noonu la fa demee ci patriote yépp nag. Da moo tax gars yi instant bi ñuy réaction ak xol bu tàng. Mais nañ réfléchir froidement, qu'est-ce qui se passe quoi. Essayons d'analyser. Mollah, est-ce que amul problème? Est-ce que amul gouvernement fu mu ko téye? Parce que moom day taxaw di bàkku naan non, Sénégal gouvernement mënul dara ci moom, day expliquer. Mais est-ce que instant bi gars yi amuñu fuñ ko téye, les mënutul reculer, gars yi daf ko mettre que sous pression?
Ne ko waxal lii ak lii ak lii ak lii. Sama xalaat la lay wax, parce que réaction man ku ma ko waxoon personnellement te suñu ñun ñëpp kenn du ko gëm. Dañuy wax ne naan noo gisoon nañ ko nii nii day def ni ci live am day wax lii, mais personnellement ku waxoon ne Mollah dina jékki-jékki rek naan di rëbb dëbb Ousmane Sonko, non, non, te amul sax, c'est pas logique. Moom rëbb dëmmam bi dafa waxoon concept lan la: képp ku gérer benn affaire nga nekk ci gouvernement bi, jox la suñu xaalis, xaalis public bi nga koy gérer, nga jël di ko def naka su dul noonu, rëbb dëmm. Mais Ousmane Sonko géré wul xaalis public bi, mais di Ziguinchor la gérer te mu ngi koy teg ci yoon. Tey mi nga am sympathie boo xamante ne amul benn homme politique bu ko mës a am ci Sénégal. Ñun dañ ko topp parce que dañuy réfléchir, duñu ay fanatique. Mollah, ñun dañ lay déglu, mais duñu ay dof, duñu ay dof. Ñun xam nañ fi ñuy teg suñuy tànk. Sa life yi ngay wax, on sait décortiquer li ngay wax ak lan la naka la. Mais Mollah, dama lay ñaan benn affaire en tant que benn petit frère: pour la dara jaral tu te mets les Sénégalais contre toi quoi. Macky Sall fu mu la mën a téye ak lu mun a mën a jox Mollah, tu as le temps de rectifier le tir. Ressaisis-toi, ressaisis-toi Mollah, sa frère moo la koy wax, parce que lii mënoo ci am ndam. Adduna du neex ba nga am ci ndam te mënoo wax, mënoo génnee vidéo wala audio ba Sénégalais yi gëm la, mënul ne. Yow yaa ciy perte te xam nga loolu, yaa ciy perte te Sénégalais yi si tool si bu la wanee ginnaaw, c'est fini. Donc ressaisis-toi Mollah, te nga xam fi ngay teg sa tànk. C'est pas encore trop tard, frère.
Technologie deepfake bi, bés bu ci defkatu ñaawteef yi tegee seen loxo, dina gën a yéeme. Te mën na taal réew. Dal na benn réew bu ñu jege muy Gabon ci fin 2018 jàpp début 2019. Ali Bongo di président Gabon dafa feebaroon lool, waral mu dem Arabie Saoudite, mujjee ci réew mi di Maroc pour faju ci weeru octobre 2018. Octobre ba décembre kenn xamul woon ci lu mu nekk. Ñenn ñi demoon sax ba yaakaar ni Ali Bongo dafa mujj gaañu. Ci noonu la kuje gi jóg pour ñu wax leen lu leer ci lu ci demee ni ndax Ali Bongo dafa génn àdduna wala wér-gi-yaramam mayti na ko mu jiite réew ma. Ci fin d'année bi la ñi ko gën a jege xamale ne ni Ali Bongo dina def discours à la nation le 31 décembre 2018.
Aussi ai-je demandé au Premier ministre de former un nouveau gouvernement plus restreint, constitué de femmes et d'hommes.
Vidéo bi ngeen di gis ni deepfake la. Jamono yi muy daw direct ci seen télé yi, Ali Bongo mi ngi tëdd biir Maroc nekk ci traitement. Ñu defar ko pour manipuler ak dalal xelu askan wi. Ci jamono yooyu, technologie deepfake ñu bari miinuñ ko woon foofu ca Gabon, mais amoon na ñu ci amoon xel ñaar ci authenticité vidéo bi. Soo leen xoolee vidéo bi bu baax, bëtam yi dangeen di gis ni daanaka xeful, rax ci dolli peru bëtam yi bougéwul benn yoon. Am na sax ñu jàppoon ni feebaram bi moo ko waral. Soo leen seetluwaatee bu baax vidéo bi, ci benn angle kese lañ ko jël di ko zoom avant ak zoom arrière. Bi vidéo bi jàllee, bi ñu xëyee ca ëllëg ga la armée bi fippu def coup d'état, mais mujjul antu, dafa échoué. Te lii ci domaine politique rek la, mais ci beneen domaine comme showbiz bi, ñu bari ñi ngi leen di tooñ, di leen def ci ay vidéo yu bon yu ci mel ni ay film porno. Ay site pornographie deepfake yu bari ñi ngi ci internet bi léegi, nga xamante ni dañuy jël ay nit yu siiw, rawatina jigéen ñi, ay woykat, ay actrices américaine ak britannique yi ñoo ci ëpp, jël film porno def leen ci mel ni ñoom ñooy sëy. Même ci site pornographie deepfake yi ñu leen di wax nii, am na ay commande, maanaam dangay xemmem kenn ku siiw, wax vidéo pornographe bi nga bëgg ñu defal la ko ci, après nga fay xaalis. Jamono yi ñuy wax ak yéen, deepfake dafa avancé lool ba mënuñ ko ràññee ak dëgg lu dul nga nekk expert ci domaine boobu, te lu ñuy gën di dem muy gën a sophistiqué. Compagnie yu mag yu ci demee ni Google, Twitter, Microsoft ak Facebook ñoo ngi jéem a wut ay saafara ak ay matukaay ci mbir mi. D'ailleurs même Facebook, ci janvier 2020 bii lañu tere bépp vidéo deepfake di dugg ci seen plateforme yi, Facebook ak Instagram.
Autorité yi ci seen réew yooyu tamit, muy États-Unis ak Grande-Bretagne, ñi ngi def ay ndaje pour jéem a indi ay saafara ci mbir mi. Même ba ci Chine, ci 2020 bi lañu fa teg benn loi buy wax ni képp kuy dugal ci internet bi benn vidéo deepfake na ko signalé, lu ko mooy sa tëj kaso xaj na ci. Ak technologie deepfake bi, du ne lépp bon, am na ñu koy utiliser ci anam yu baax, lu ci mel ni ci domaine art ak mode ak médecine ak architecture ak yeneen. Waaye su ñenn ñi di gas, ñenn ñi di suul. Deepfake lu am la te day gën a sophistiqué nu ñuy gën a avancé. Lii moo nekkoon tey seen vidéo bi. Ñu leen di jox dig daje ci yeneen vidéo. Ñu leen di ñaan ngeen partager vidéo bi ak seeni mbokk yi, seeni xarit yi ak seeni am di jàmmu pour préparer leen ci lu ni mel ngir ëllëg ci biir ñu gën a tey ci lépp luñ.
Aywa patriotes yi, maa ngi leen di siyaar. Alaaji Bachir, ay waay patriotes yi, nekk leen ay nit, ngeen bàyyi lu jóg yóbbu leen, bàyyi leen lu jóg yóbbu leen. Focus 2024, concentré wu leen. Ñii seen fait divers yi, ñun yéen la jaaxal, mais ñun jaaxaluñu. Ku toog 2 ans yoroo audio, yoroo vidéo boo jox juge, danga mën a jox Mollah. Ñun lu ñu gëm ak montage yi am ci àddina bi, dem leen Google, ngeen def sextape Beyoncé wala Rihanna, ngeen xool li ñu leen di woon. Amérique mën nañ lépp, ñun yi yëngaluñu. Concentré wu leen, kenn mënuñu manipuler, kenn mënuñu manipuler, kenn mënuñu diaboliser. Bàyyi leen golo gu jóg ngeen tontu ko. Lii la gars yi xam ci yéen. Concentré wu leen. Mollah dañ ko fay pour mu def lii, xam nañu lépp. Donc da ngeen di concentré wu, ngeen bañ a nekk ci yii nii. Waxu TER bi na continuer, fait divers la pour nit ñi fàtte waxu TER bi. Waxu TER bi na continuer, loolu laa wax na Sénégalais yi continuer di wax ci waxu TER bi. Li mooy mbir mi, ngeen bàyyi ay détails, bàyyi leen lu jóg yóbbu leen, de leen wax ci lu am solo.
Di tamit remercier aussi de passage le président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall. Lu tax ma koy remercier nag mooy malgré li may wax yëpp ak li ma koy yàq yëpp, ndeysaan, am na humilité. Moom le président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall, am na humilité wooma. Muy lu ma marqué nag, sincèrement, muy lu ma marqué. Comme gars yi bo am na ñu soxla boo waxee ñu ne fen, man maa ne Sénégal yëpp may déglu. Monsieur le président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall, m'a appelé. Waaw, monsieur Macky Sall gi jiite Sénégal wërngal këpp, kuy dox mu jiite la doon sa président, woo na ma, man Mollah Morgun mii, man mu ndaw mi toog fii, barke Alxuraanul Karim. Maa ngi koy remercier nag vraiment. Et puis nee na ma bu retourner de voyage, incha Allah, bëgg nañu yaatal. Maa ngi koy xaar bu retourner de voyage, maa ngi koy déglu parce que ne yow ne la nekkal ci combat bi, yaa ngi ci yoon. Wax ju rafet la wax, vraiment, yaa ngi ci yoon. Dafa nekk ci voyage, mais bés bu ñëwee, incha Allah, dina waxtaan ak man. Mais dama koy déglu. Ku la woo jox la mbaa mu wax la, da nga koy déglu.
Ñu jaaxle, da nga leen wax li nekk tey dëgg, te dëgg rek tax, ndax projet bi ñun ñoo ko bokk. Damay wax Mollah moo gën lu mu yor lu authentique, c'est important. Loo xamante ne c'est authentique, lu mu yor ne lu authentique la rek, ñoo ngi koy mettre au défi ne na ko génnee publiquement. Booboy bi si njëkk. Ñaareel bi, may wax Mollah ne ko nañu wax ne moom Mollah ba xam rencontré wul ay homme d'affaires yu jóge Sénégal, kenn ki sant Lam, kenn ki sant Gueye, fële ca Canada, mu ñëw ne rencontré leen. Loolu la ñu soxla. Moom Mollah mu wax ñu ne hôtel bi mu logé jamono yi passé, kan moo ko fay. Moom Mollah mu wax ñu ne ba xam jotul, question la de, 250 millions yu ñu ko jox ngir mu orienter discours am à travers live bi nga xamante ne def na ko tey. Ma répété waat ko, ma ne Mollah ñoo ngi koy ñaan, bu dee yor na lenn contre Ousmane Sonko, na ko génnee publiquement. Ñaareel bi mooy moom mu wax ñu ba xam rencontré wul ay hommes d'affaires sénégalais yoo xamante ne ils sont proches du régime, ba xam kenn ki sant Lam, kenn ki sant Gueye. Bu ngeen bàyyee xel homme d'affaires yi, di ngeen xam peut-être ñi may bëgg a wax. Mu wax ñu ba xam rencontré wu leen. Mu wax ñu itam ba xam ñooñu joxuñu ko lu toll ci xaw a jege 250 millions Ngir mu changer position am, orienté li nga xamante ne moom mooy discours am. Mu wax ñu également hôtel bi mu logé dernièrement, kan moo ko fay. Gis ngeen, réew mi rëyut te président Ousmane Sonko, man Sadikh, bis bu ma génnee, man laa wax, ba commencé changer discours, di wax ju ñaaw ci Ousmane Sonko, dañ maa corrompre, parce que fréquenté naa nit ki, xam naa nit ki mooy kan.